Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara, di jéggalu, di jéggalu, ndax am na ay kàddu yooyu bu jibee, kenn ku ne sa niveau d'entendement, sa conscience ak la ngay xalaat mën na am mu jooyoo ak na ma ko fooge ak na ma ko xalaate ba ca na ma ko waxe. Dañoo nekk situation bu catastrophique, une situation boo xam ne ku dib sénégalais xam nga ko, muy ñaari danger. Benn bi, au niveau national, nous avons un président boo xam ne c'est un dictateur, nekk ci réew moo xam ne sans loi, ñu ànd ak askan woo xam ne premier citoyen dafa am, deuxième citoyen am, troisième citoyen am, koo xam ne du dara, du dara, rabu àll ko tane am. Te ñi rabu àll yi tane, c'est la majorité de ce pays. Yàlla dogal nuy ay ignorant yoo xam ne ay professionnels du métier ñoo raxas seeni yuur, ñu dooni dof ba nëga ni. Te li ci gën a yéeme, li ci gën a yéeme, dof yooyu dañuy gën di dof, di continuer dof, ndax alal ji état bi war a jël def ko ci loolu ñu ne éducation pour ubbi bopp yi, ndax kat lépp ci bopp yi la ne, xalaat yépp yépp ci bopp yi la ne. Ab xol taataan ko, nga am jom ak fulla nekk sa bopp, donte liggéey la wala mu jàng ak lu mën a doon lu ne, nga def ko na ko yoon waxee, nu defee ko noonu. Waaye Yàlla dogal na ñii nga xam ne ñoo war a toppatoo xale ñu jàng, jàngaluñ leen ci côté politique bi. Ñii nga xam ne ñooy sëriñ si ne sëriñ daara, jàngale wuñu, ndax benn sëriñ daara yi nga xam ne ñoo waroon a am fulla représenter 95%, 96% de musulmans dans ce pays, ils n'ont pas la capacité intellectuelle, la capacité force physique boo xam ne mën nañ ko imposer l'État du Sénégal pour une représentation de cette masse populaire. Nga xam ne ay jullit lañ, ay taalibe, ay xale, ay nit nga xam ne ñëpp dafa am lu ñu gëm, war koo jàng. État bi lànk na fi amee. Beneen faute bi ci des du kenn ku dul tarixa yi ci réew mi. Tarixa yi ci réew mi ñoo yàq réew mi. Liñ fi yàq, dama ne golo yàqu ci ab tool. Te lii ma leen di wax, buñ delsee ci la Yàlla wax, noonu ngeen koy xamee. Ah, du ko mag rek jiitu, déedéet. Ay mbooloo, ay jullit, surtout loo xam ne lislaam la, ah, nga bëgg caa jiite mbooloo, dafa am loo xam ne lum gàtt gàtt gàtt, say nelaw warta doy, sa bopp war naa ubbiku. Picc mu naaw jëm soow, da nga xam fam jëm. Sa jurit ab sàmm nga, da nga war a xam na nga leen di toppatoo, na nga leen di yore ak noo leen di defe. Ndax kat képp koo xam ne dajale nga ay nit, dajale nga ay nit, war nga am benn niveau sociologique boo xam ne mën nga ci sukkandiku, war nga am beneen niveau capacité scientifique boo xam ne ñii nga yor duñ ay bàyyi ma, ñii la topp di daw ay nit lañ, ñii la topp di daw ay responsabilité lañ. Moo tax jiite du ko jóg def ko. Bi ngay sans bàyyi du tax nga jiite, waaye nag man ngaa yem ci sa kër bàyyi nga jiite ko. Waaye lépp loo xam ne dafa laal état wala lépp loo xam ne dafa laal islam, loolu war a toog waxtaanal ko, te réew ma amu fa. Kon nekkuñu ci jàmm fii, nekkuñu ci jàmm fële, te fin aw du foofu. Dama ne fin aw du foofu. Waaw, yoon wi tarixa yii na ko seeni maam defee woon, buñ ko topp woon noona siraatal mustaqim, nga xam ne diine képp lay doon sell, ñun ñëpp daanu bokk ne ci sécurité. Ndax kat Alxuraan lim digle, bopp bu wubbiku, bopp bu wubbiku. Tey buñ investiroon ci bopp bu ubbiku, Am fulla ne moo noo moom réew mi et nous avons une forte majorité. Dama ne démocrate yi seen jaan wàcc na ba ne la majorité fait la différence et que vous représentez une bonne partie du Sénégal, mais mu leen réaliser dara, dara mu leen ko réaliser lul topp alali àdduna, topp alali àdduna. Kan boo ko waxante dëgg, seen alal, seen xaalis, seeni oto, seen jabar, seenu njaboot ak seeni géwël ak seeni géwël, loolu képp leen ñor, leneen ñoru leen. Ngir Yàlla, kan dellu doon ay nit, xam ne sommes responsable. Xale yi dañoo war a juddu, te buñ juddoo dañ fi war a fekk dara. Xale yi dañoo war a juddu, buñ juddoo war fekk système bu légal boo xam ne daanu ci mën a doxal ñoom ba mën a ànd ak yeneen xale yi àdduna bi. Waaye loolu mënta ne, ndax lan? Jigéen, xaalis, oto, le luxe et le matériel. Kenn xamul foo jëm. Kenn ku ne tarixe ba nga bokk, ba nga bokk, boo xoolee sa bopp te Yàlla tax, te Yàlla tax nga déglu sa bopp, fanatisme moo la fa bàyyi ak défendre benn cause boo xam ne kenn mënu koo défendre. Ngir Yàlla, kan jóg ci Sénégal, kan jóg ci Sénégal. Buñ ci jógul, dees na ko bokk réccu. Réew mi ñii fi nekk defe na ñoo ko moom, moomuñu ko. Porte parole, porte parole képp li nga yor ci ay kër mën na 100. Jël kàddu yóbbu fee, jël kàddu yóbbu. Bu doon ab facteur sax ŋàbbi lettre, ñu ne ŋàbb na ay bagage, waaye kàddu nga jël yóbbu, kàddu dikk, lépp lu yëngu ci réew mi ñu dégg la ca. Dama ne bu nax suñ bopp, Sëñ Tuubaa mënee su koo nax, Alaaji Maalik mënee su koo nax. Ñoom de seen jaan wàcc na. Loolu nu santoon ak la nu tegaloon, nun noo ko bàyyi, jël weneen yoon, jël weneen yoon. Waaw, te lii ñuy def, lii ñuy def amul benn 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 ku bokk ci lislaam ñu expliquer la ko lii Baay Faal yi nekke, ñu expliquer nga nangu ko, amul. Loolu moo tax ñu war a xoolaat suñu bopp, delluwaat ci téere yi, gëstuwaat la Sëñ Tuubaa waxoon, te bañ a wéeru ci dégg naa, dégg naa, dégg naa. Li xew Tuubaa du dëgg, du yoon. Lii xew Tiwaawan du dëgg, du yoon. Li nga xam ne mooy xew ñaseen ñaseen yi du dëgg, du yoon. Gënu leen nu, gënu leen nu. Te bu Sëñ Tuubaa nekkoon Alaaji Malik du ko nangu. Lépp dañ soppi, lépp dañ soppi. Waaw, liñ fi baax sax dañ koo yokk. Sëñ Tuubaa bi fi jógee xamul luy xalifa. Sëñ Tuubaa tey bu fekkoon ne dellusiwaat na ci jamono, nga jàpp ci loxo bi ne ko dama la yóbbu kër xalifa ba laa la yóbbu, danaa luy loolu, luy loolu, man de boobu moo ko fi xam baalu da ngeen yokk sama yoon yi sama ginnaaw. Alaaji Malik Si wax naa leen ko ba tey, bu ñëwaatoon ci jamono nga ne ko Maam Maodo, yow kat am nga doom joo xam ne xalifa la tudd, danaan déedéet, musuma am doom ji tudd xalifa. Ma ne doom ji ma fi bàyyoon Ababacar Sy laa ko tudde. Loolu moo dañoo yokk addiye, baatub addiye, al addiyatu ni ko Sëñ Tuubaa jëlee, dañ koo xam mu leer nañ, muy lu am solo doon farata ci une société. Sëñ Tuubaa liggéey ko muy lu sell loo xam ne day farata ci yoonu murit, day farata ci yoon yépp, day farata ci nit ak morom ja, muy addiye, al addiyatu. Tey ñu jël ko ñoom foqor ci ko ni ñoo ko moom, yamale ko ci ay kër, yamale ko ci ay tur, yamale ko ci ay sant. Dama ne kenn waxante dëgg, kenn waxante dëgg. Ndigal la Sëñ Tuubaa waxoon, ndigal farata la. Na ko Sëñ Tuubaa daan diglee, mag moo xam ne ñëw nga tuub dugg si ci lislaam, nga am 60 ans, 65 ans, mënu nekk ci daara ji ngàbbu àlluwa ndax xale yi. Lim la digal mooy del julli ànd ak nit ñi, di woor ànd ak nit ñi, tey dem tool. Xale yooyu di jàng, yooyu di jàng, saw ñaq di dem ci ñoom, saw ñaq di dem ci ñoom, ba dong yi di wër di yalwaan. Waaye muy xam nga 60 ans, 65 ans, am ngeen toolu àllarba boo xam ne da ngeen ko béy ci dëkk bi pour daara ci dëkk bi ak imaam bi nga xam ne moo leen di jiite. Ndax imaam bi munut lu xew ci dëkk bi mu toog du liggéeyi. Imaam bi mënul waxtu jot mu ñëw ci jàkka ji ñu nodd. Imaam bi ku faatu, imaam bi du dem tool. Imaam bi bu ay kër dee xuloo wala coo am ci dëkk bi du liggéeyi. Sëñ Tuubaa moo bari science, mu am xam-xam. Sëñ Tuubaa rek ay dëgg. Sëñ Tuubaa mooy dëgg. Xool leen ma yi xalaat fi mu jóge.
Xool leen mi yi xalaat fu mu jóge. Imam boobu économiquement day faible, ndax lu xew ci dëkk bi du dem tudd dëj gàmmu, lu fi am rek du mën a dem. Kooku toolam bu muy dana booy. Moo Sëñ Tuubaa sàkkoon kooku imam boobu, wala sëriñ daara boobu nekk ci penc mi di bind la gone rio, ñu di bàyyee ko toolub àllarba. Loolu mën toolu àllarba yii ñuy bàyyi sëriñ si, waaye waxuñu la nga am 100 kër, dawal Mercedes, yor say jeeg di dugg ci caga jeeka taxawaalu dañ fontoo mel na ko yori xar. Kooku jeex na tàkk. Daanu ubbi boppi xale yi ba mu dugg seeni bopp. Koo xam ne faible économiquement, Sëñ Tuubaa wax na dëgg, kooku liñ war a def moo jàppale ko, jàppale ko te muy dëgg. Te loolu mooy li nga xam ne moo jaar yoon. Kon Sëñ Tuubaa lam def xam na ko. Tubaab yi aussi en 1912 bi nga xamee ne ñi ngi wax jëm ci miraas, ñoom il ne comprenait pas pourquoi jigéen di am benn, góor di am ñaari cër ci miraas. Sëñ Tuubaa moo ko mujjee leeral ba tubaab bi xam ko. Pour tubaab bi xam ko ci yoonu zaahir wi képp la Sëñ Tuubaa jël utiliser ko, wax ko ñetti kàddu, tubaab bi wax nga dëgg. Tubaab bi dafa ko ne waaw yéen pourquoi? Te laaj nañ ko Vatican bi, laaj nañ ko Vatican bi, Vatican bi delloo leen ne leen dem leen ngeen laaj ko ñi mu concerné. Ci lay xam ne laaj ko Sëñ Tuubaa jaaru na, teewul laaj nañ ko ku fi nekkoon maase mu ci jamono yooyu, mais num Sëñ Tuubaa moo jox tubaab bi gëm ko. Tubaab bi dafa ko ne, dane tubaab bi ñun ay jullit lañ, sukkandiku ci alquran ak sunna, yéen ngeen am fu ngeen sukkandiku te fekkuñu leen fa, sonal leen ci dara, te amu ci leen loo xam ne mas leen ko cee laaj. Waaye lii nag boo ma ko laajee te ay jullit yu bari daanaka sa loxo lañ ne, dama la ko bëgg a leeral ba mu dugg sa bopp. Mel ni Sëñ Tuubaa fi mas a leeral ci zahir nu xam ko. Mu ne ko jigéen dañ koy yor, jigéen dañ koy yor ak fu mën a nekk fu ne dafa war am kilifa. Kilifa gi nag du kenn ku dul jëkkëram, kenn ku dul jëkkëram. Kon nii la ñuy def, dañ ko def ñett, ni ma la ko ñett par exemple, benn bi jëkkër jee ko moom, benn bi jabar jee ko moom, benn boobee ca des jëkkër jee ko yor ëllëg moom lañ koy jox. Pourquoi ñu di ko jox? Maanaam bu sëy sëy ca kër ga ak canam, bu ñëwee ca kër ga da koy jàppale jëkkër ji ci benn puissance économique boo xam ne dana mën a gérer jabar ji te lépp day dagan. Moo tax kenn ku ne sa benn cër ñaare ma ngi sa loxoy jëkkër, waaye dimbalee sa jëkkër la poussé ko économiquement ba yow boo sëy sëy ci kër gi benn cër boobu mu yor la caa yor. Loolu moo indi wax ji tubaab bi ne ko lii nga wax rek ay dëgg, lii nga wax mooy dëgg. Ndam loolu Sëñ Tuubaa amoon ba tubaab bi comprendre ko. Tey boo ñëwee Sénégal dañ ko lànk ñoom, te bi fi tubaab bi nekkee Sëñ Tuubaa nekk fi, tubaab bi nangu woon na bu ni miraas ndaw si am benn cër, góor gi am ñaari cër. Benn cër booba dañ ko bokk ñoom ñaar, kenn ku ne am na cëram, mën na koo yàq lu mu ci ne mu def ko ca. Waaye benn cër booba boo jëlee soxna am nga ca genn wàll, sa soxnam ca genn wàll. Mooy loolu jëkkër ji jël muy ay responsabilité économique mu koy delloo ci jabaram. Sëñ Tuubaa du moroom, Sëñ Tuubaa du moroom. Te lii ñuy wax nii neexunu, mais sañuñu koo wax ndax dañoo confisquer lépp. Xam-xam lañ jël sànni ca mbedd ma, jël suñu yuur yi dénk ko ñoo xam ne seen loxo du wàcc xotti taati caga ji. Kan waxante dëgg ak jigéen ñi, waaw fépp nag laa wax, xaa tarixa yépp, tijaan, xaadir, murit, laayeen ak bu mu ci mën a doon bu ne wax ji ci nga bokk. Bi Sëñ Tuubaa ñoom làqoo, tubaab bi lu mu def moo créé affaire xalifa yi. Pourquoi mu créé ko? Mooy dana bañ Sénégal sukkandiku ci alxuraan, ndax bu ko defee duñ ñu mën a lijjanti ñoom. Te Sénégal dañu ci risque boo xam ne Day dem fekki naar yi. Te bu fekkee naar yi, c'est am puissance woon wóorul. Moo tax ñu ne l'islam ji dañ koy dénk tarixa yi. Ana ñu koy dénk? Képp ku sa maam yabaloon ay soldaar ñu dem xeexi, bokk nga ci. Waaye képp ku ma sa xataraayu di xeex ak tubaab bi, doo bokk. Cheikh Omar Foutiyou jote gi mu jote ak tubaab bi ba nëgë ni xamuñu fu mu ne. Kooku boo jëlee ak njabootam nga li yaay xalif général des Tidianes, yàgg yàgg dañuy fayu, yàgg yàgg daañu fayu te du gëm tubaab bi, duñ ko gëm mukk ci àdduna. Ku mel ne Mouhamadou Lamine Dramé, fi mu jaar ak tubaab bi, waaw, ku ne xam na ko. Waaw, ba ma nga daanoo Toubacouta, ñu dagg bopp bi yóbbu ko musée Bordeaux. Kooku tey boo jëlee ak moom Dramé ngel yéeni xalif général des Tidianes, du sotti, ndax ñooñu Dramé lañ sant te leen a tooñ tey jaaxaanke nañ te daanu fayu, ndax alxuraan kat dagal na fayu. Moo tax gis nga Tijaan yi dañ koo jël yóbbu ko feneen, ñoo xam ne bu ñu waxantee dëgg te waxantee dëgg, yoon Tijaan na fi lañ ko fekk, fi lañ ko fekk, te tubaab bi di leen ci ay génne seet ñu ngi koy jox mu jox leen ko. Kan boo ko waxante dëgg li fi ne buñ ko waxut, buñ dee daanu dem sawara nun ñëpp, buñ nax xale yi. Lii de Alaaji Maalik Tiwaawan xam naa ko, li ko booleeg kunta kunta yi xam nañ ko, li waral coow la ca Tiwaawan xam nañ ko, te du foofu kër yépp. Koo ci dem ci histoire gis jumaay Tuubaa ji avant muy taxaw, kenn ku nekk xam ne am na lu fi xew jër wax, waaye taarix lu am solo la, ndax xale yi noppalu mën a xam fi ñu jëm, askan wépp a gëlëm. Maa ngi del si nag ci le danger bii nga xam ne ci la Sénégal ne. Le Sénégal mi ngi confronté tous les dangers. Dama ne Sénégal ba muy Sénégal ba nëgë ni ay provocation ak dugg ci ak ñu di ko utiliser, utilisation yoo xam ne kenn du tàggu askan wi. Lii ma leen di wax, bu leen dama ko yéene Sénégal, yéene wu ma leen ko, waaye dëgg laay wax, wiiru ci dëgg, di leen wax dëgg. Lii Macky Sall nekk ci réew mi du dëgg, ci danger bi mu leen dugal xamu leen ko. Te billahi wallahi, xeex bii Macky Sall dugg te waru cee dugg, Sénégal yàgg cee dugg, daan cee génn. Léegi loolu jeex na de, loola amatut. Xale yi dañuy xalaat, les organisations internationales dañuy wax partout, le corps diplomatique ñi ngi toog di seetaan xale yi dans toutes les universités du monde. Foofu dugg dafa fekk ay africains yoo xam ne seen bopp dafa fees dell, danoo jàng bay jàngal waa dëkk ba. Kon bu ngeen defee dañuy nelaw, juum ngeen. Kenn nelawul, kenn musu fee nelaw, di ñaa ngi xoole guerre bi Macky Sall dugg dugal ci Sénégal. Pourquoi ma ne Sénégal risqué nañu bombardé ko ay bomb yu bon, daañu ko dóor boo moyul? Ndax kan wax dëgg, guerre technique la, guerre xeer yi fu mu jógee dafa war a joola ko xeer dem foofa. Dafa ngeen ne armée française dana wàcc Sénégal, bu wàccee Sénégal ànd ak armée sénégalaise, ñu ànd ñoom ñaar, un pays voisin, ñu dem fa di leen bombardier, di leen bombardier. Mais est-ce que ñooñu dañu war tëdd di nelaw? Dañu war tëdd di nelaw? Avion bu départ Sénégal bu ne fër wuti Niger dafa war a daanu, dafa war a daanu. Pourquoi mu war a daanu? Mooy avion yi buñ àggee daañu fa yàq loo xam ne ñee daanu yàqulee loo xam ne lu méttee métti lay doon. Kon avion bu ne bëreete Sénégal, bu ne bëri rek, Guinée yi ñoo ko war a daaneel, wala Maliens yi daane ko, Niger daan, surtout Algérie, surtout Algérie. Algérie dafa mere Sénégal. Lii dal Niger tey moo daloon Algérie. Algérie ne France: sama gaz ak sama pétrole maa ko moom. France yi nu ko moomoo ko, dangaa jox indépendance, waaye gaz bi ak pétrole bi maa ko moom, du ma la ko delloo. Algérie loolu naqari ko, Algérie attaqué benn guerre ak ñoom Henri Boumediene, mu xeex xeex bu metti ak France. France lànk ne du ko bàyyi. Sénégal nu mu def? Algérie ci Afrique la, Algérie ay jullit lañ. Sénégal sans conseil nu mu def?
Armée sénégalaise dafa dem Algérie di fa xeex ak naar yi. Lañ rey ci naar yi, kenn xamul lu mu toll. Ci naar bu taxaw damaa moom sama bàyyi maag sama yëf. Sénégal lànk, jàngu ci histoire bi, jàngu ci. Tey Niger ne sama uranium maa ko moom, 50 at a ngi ak lu ko teg. Yow France ngay gase pax di exploser uranium bi dans le vide. Nations Unies mosu cee wax ni exploiter uranium bi baaxut. Lay dee Niger, fenn du ko dee ci Afrique ndax pënd bi. Français yi lu leen neex leen koy jëlee di yóbbu. Moom na ñëpp dee, waaye na fi uranium bi des. Tey waa Niger toog ba mu yàgg ci jamono ji ne France damaa soxla sa France ko non, parce que am na terroriste yoo xam ne ñu dugg ci dëkk bi, dañoo bëgg a taal sa usines yi, dañ laa bëgg rek terroriste. Dañuy fen. Boko Haram a été formé par la France. Ce sont des terroristes artificiels. Ces mêmes terroristes ñu indi leen, bàyyi leen Niger, ñuy tiitle avec ci la politique de la peur. Niger dema dem ba jeexal. Président bii ñuy wax moom d'accord na ci coup d'état bi, moom sax ci coup d'état bi la bokk. Président bi ngeen di wax nii, moom ci coup d'état bi la bokk. Moom bu sañoon fa militaires yi continuer. France taxaw ne ko uranium bi ak gaz bi man maa ko moom, dama ko bëgg a jël, nangam nangam nangam, ngat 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 yi fi jàmbur ba ko. Mais lan moo ci yoonu Sénégal ban ne CEDEAO bi nga xam c'est une machine boo xam ne bu complication mu Afrique ñoo ko indi. CEDEAO jëriñu dara, jëriñu ko. Kenn ku ne ci yéen na xalaat ne CEDEAO def na lii, musuñu organiser dara, une xool une monnaie régionale sax mënuñu koo créer dara. CEDEAO, France daal moo leen di manipuler ak France Afrique. Pourquoi Sénégal di bàyyi suñuy doom di leen ci avion, ñu dem ci ku bëgg a moom boppam, ah, ñu dem di bombardier ak a rey? Mais pourquoi duñ bombardier Sénégal? Mais yéenay kan? Kan moo fi tëdd? Kan moo fi tëdd ba ñaan fi ñaan goo xam ne ah bu ngeen tooñee duñ leen duma? Wax leen ma ko. Li xew Irak gis ngeen ko, li tëdd Irak gis ngeen leen, xam ngeen leen. Ah, te Sénégal daa guerre d'Irak dafa dem jàppale ji les impérialistes. Guerre Madagascar bi lu ci yoonu Sénégal? Ku taxaw laaj indépendance un pays africain, Sénégal dem fa. Ah, Sénégal dafa rey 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 ba Sénégal moo gën a siiw français Madagascar, parce que lu jëm armée sénégalaise daan déployé dem. Guerre yi nekk sous région bi, Sénégal yi ci dem ci yoonam. Vietnam, une guerre déclenchée par la France, mu ñu mujjee daw dugal ci américains yi. Lan moo ci yoonu sénégalais yi? Les Sénégalais au Vietnam 14-18, lu ci yoonu Sénégal? Yéen a xeex wala xeexu leen? Même les marabouts dañoo jël ay complices, jël ay soldats jox tubaab bi mu dem. Man nag mooy sonal, bëgg maa rey, déporté ma wala nga tëj ma fenn, mënumaa yëngatu. Lat Joor Ngoone Latiir nga rey, ah, Jéeri Joor ndee na nga ne tuy mu ne këpp nga dagg bopp bi. Amadou Lamine Dramé nga rey ko, dagg bopp bi. Tanorum Ngooñ tuy mu ne këpp, Lat Joor nga daanu ci déqale. Sëriñ Tuubaa Mbàkke dem ak moom, kenn xamul fu mu ne, ay bokkam di ko wër te jotoo leen dara. Alaaji maa dëkk gaaya nga bloqué ko Tiwaawan, mu tëdd fa sous contrôle. Ah, nga xam lépp lu muy def day tàggoo ji Njaasaan. Lu mu def lu ne ñi mu mënta def dara te waa Njaasaan ànduñu ci. Waaw, kan bokk wante dëgg te kenn ku nekk la nga moom ci histoire bi ñu jox la ko. Waaw, façon Alaaji Maalik jëkk a am waa Njaasaan, maam bu ko jox, maam bu lim ko mage bare na, kilifaam la woon. Kan bokk wante dëgg ngir Yàlla. Tubaab bi ngeen topp ak politique moo leen di jeexal. Xeex bi amoon Tiwaawan du leen du dul diggante Lamine Gueye ak Senghor, dara lu dul politique bu Senghor bëggoon a installé ànd ko ak tubaab bi. Kër gi bañ, kër yee nangu. La indi cool du l'islam, du diine, dara lu politique la woon, te ñee ko indi politiciens yi. Li fi nekk wax leen ko xale yi, xale yi xam ko. Xale yi bu leen fanatique, bu leen fanatique, bu ngeen fanatiqué recherche du ngeen ko man. Te dinaa leen xamal leen, am nañ xutba yoo xam ne mi ngi ci suñuy loxo, xutba yoo xam ne mi ngi ci suñuy loxo. Tubaab bi toog lànk bañ a julli ci la ko Senghor tàmme. Bi imaam bi sëlmalee, tubaab bi la jëkk a ñaanal bi ne la Yàlla yaa baax, Yàlla boo dee yaa gudd fan, di ko ñaanal ñaan yoo xam ne Ab imam, waxuma ab jullit, waru ko ñaanal ab yéeféer, surtout koo xam ne dafa toog yoru yet tiim la ngay julli. Dama ne am na vidéo yoo xam ne bu génnee, am na enregistrement yi bu génnee, gémiñ loxo dana dar gémiñ. Kon kan del si doon ay nit. Sénégal dong lañ bëgg, moom lañ am ba ñu yuko. Waaye ñi naan Ousmane bul wax lii, ay bomb bu ko yéene Sénégal, ay bomb yooyu yëfi góor sax. Waaw, dama ne fu ne la ay bomb tàkk ci àdduna, waxuma wala nga tooñ. Sénégal dafa tooñ. Tooñ gi mooy jotoo dara Niger, ñuy ay jullit comme yow, ngeen bokk jenn suuf, war a mën a ànd. France ay intérêt tax yow Macky Sall nga jëlee ay avion ñu départ fii attaqué ji réewum jàmbur. Kooku Niger lu mu gàtt gàtt xel xam ne dóor ci Sénégal war a def, te dana ci dóor, dana ci. La Russie aussi du nangu ay avion di départ Sénégal di ñëw di yàq ay intérêt, du ko nangu. Algérie awoon na fi ak yéen, te Algérie mere na leen. Algérie dafa mere Sénégal, te wax na dëgg. Sénégal dañoo rey Algériens yi, te soldat yi fa nekkoon dañ daan siif seeni jigéen. Loolu lépp man Algérie sama xel nekkoon en France di ànd ak Algérie, algériens yi, waaw, di ànd ak Algérie dans le 18e arrondissement, au Quartier latin, ay Saint-Michel, Odéon, fu ne dugg naa fa ak Algériens yi, xam naka la, te des intellectuels algériens. Algérie jéppi nañu, mere nañu, te cette fois-ci na ngeen defoon Algériens yi, bu ngeen yaa di nga ak rek jël seeni bomb sotti ko wàññi ko, bilaay juum ngeen, juum ngeen. Algérie dana fayu, te Algérie buy fayu fa ngeen yaakaar du fa dóoree dóori bomb. Waaw, parce que seen islam yi bokkaale yi, fa ngeen dajaloo, fa ngeen dajaloo laa la wax de, bu ngeen moyul terroriste daañu fa dóori bomb, ndax terroriste yëpp ñu mere. Di d'abord ni ñuy jaamoo baaxut te teguñu ko ci yoon. Deuxièmement, un gouvernement franc-maçonnique bii suñ kilifa yi di ñuy supporter ba may leen doole tey. Ah, defe nga ne terroriste daañu nekk Niger, France yi jël ay soldaaram yóbbu. Terroriste fu mu leen di yóbbu? Moo tax ñu arrêté Ousmane Sonko. Casamance lañ bëgg a jël forêt boobu, déplacé fi terroriste yi. Le cas de Ousmane Sonko fo terroriste yi Casamance lañ leen bëgg a indi, parce que France yi, Nigériens yi dàq nañ leen, dàq nañ Niger, dàq na leen, te terroriste yi kenn du ci avion di leen yóbbu France. Ousmane Sonko la mën a empoisonné, ñu téye ko àllu Casamance boobu, ñu ne rebelle yi, rebelle yi, rebelle yi, fekk ñun ay rebelle dañuy fen, ay terroriste yéen lu xam ne leen fa indi la. Moo tax yéen waa Casamance, faites beaucoup attention. Waaw, yéen ñi màggal ak gàmmu, dajale ay doomi jàmbur, dajale askanu jàmbur, dajale waa réew mi, bu kenn yëguma ko, bu kenn yëguma ko. Attentat bu mën a am ak lu mën a am, bu leen ko jiiñ benn Sénégalais, jiiñ leen ko Macky Sall. Damay attentat bu mën a am, bu leen ko jiiñ benn Sénégalais, jiiñ leen ko Macky Sall. Wax naa leen ba tey, dëpp maa leen ko wax, wax leen ak Macky Sall, wax leen ak Macky Sall, ngeen def ne kii dafa buy wax la. Waaye lii ma leen di wax lu ma wax réew mi dama cee bokk de. Noonu seeni maam foore ba ngeen aj seeni mbagg ak ami terrain ki kër ba sama maam bi siiw, seeni maam xamuñu leen. Dama man jaaxaanke piir laa, dereti jaaxaanke laa yor. Man xawma lu dul islam, te xeet wi ma bokk mooy askanu jaaxaanke. Moom képp ci àdduna, ci àdduna ba àdduna daj, àdduna wërgal këpp, xeetu jaaxaanke moo ci 100% musulman. Loolu tax ñi sant Dramé yëngatu, ñi sant Tunkara yëngatu, ñi sant Cissé yëngatu, ñi sant Jaxa, ñëpp a yëngatu ngir coow li nar am Sénégal. Ñuy wax, ñun ñuy wax ñëpp leen wax loo xamul lu mu doon, waaye mënoo bañ a wax, ndax bu fi seen maam nekkoon xeex, dama ne bu fi seen maam nekkoon xeex, ëllëg bu ma dajeeg sama maam dana ma lii ba muy am Sénégal, maam Ousmane, ana noo ko defee? Bon, dama ko ma rek maam, demal ci YouTube bi, demal ci YouTube bi rek ma gis. Waaw, 20 at a ngi wala lu ko ëpp, maam teguma sama xeet, maa ngi yor sama njuur di dóor laa koy wax, te bu ko seetee gis ko. Moo tax ku dib Sénégalais, ku dib Sénégalais bis war nga ko sàmm. Mag ñi ca baar sàq, mag ñi ca baar sàq ñi ngi jàkkaarloo ak noonu. Dama ne mag ñi ca baar sàq bu mënu jëlu yet, dañuy jël yet ñëw, ñu doon ay ponkal, ñu tey Ousmane Sonko nii bëgg ko faagaagal pour lan? Foqar ci Casamance jën ay terroristes yoo xam ne ay Boko Haram lu kenn xamul, bàyyi lu ñu loger Sénégal.
Pour mën a attaquer guerre bi, ni armée française yi ñëwee occuper suñ camp yi, noonu la terroriste yi ñëwee biir Sénégal war a occuper la Casamance. Lu dee Casamance, ñu rebelle yi, rebelle yi, rebelle yi, fekk France mooy organiser loolu. Ngir Yàlla, sëriñ si, jóg leen, kenn yabu leen. Vous avez imposé et vous avez gagné du terrain, et ce terrain que vous avez gagné, yéen a ngi yor contrôle bi. Contrôle boobu nag mën naa sawe comme mën naa yàq lu bari. Sëñ Mountakha, billahi, boo nee pat, sëñ Bay Si, boo nee pat, waa Ñaseen, bu ngeen nee pat, bu ngeen nee pat pat, dana am loo xam ne daana ko bokk réccu, daana ko bokk réccu ñun ñëpp. Waaw, parce que terroriste bu leen bàyyi ñu dugg si biir Sénégal, te daañu fi dugg si, ndax France doful de. France jël benn terroriste ko yóbbu France. Waaw, Nigéria dàq nañ leen fa. Waaw, Niger dàq nañ leen. Fu ñu war a dem? Sénégal mu nekk en position, te Casamance képp lañ mën a nangu dëkkale leen fa. Armée française moom nekk biir Dakar ak biir Sénégal di wër frontières yi. Bu ko def, fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Tey bu man Ousmane Dramé boo ñu bul wax loolu, boo ko waxee ndax ay gaat ngalaak ay gaaf laak wërta wax loolu, bu ko wax dama koy wax. Nous avons un problème, l'Algérie, te Algérie dafa war a fayu. Occasion bii la Algérie am pour fayu, occasion bi Algérie am pour fayu. Algérie du bàyyi mukk benn avion di naawe Sénégal naan da ngay bombardier Niger ko. Algérie du ko nangu. Le Sahara wi mi ngi nii, Niger dafa prêt pour ànd ak Algérie, le Mali est prêt pour ànd ak Algérie ci la affaire Sahara bi, le Sahara occidental. Ah, tey lan la Sénégal ah wala wàññiku jéggi Mauritanie, ah, jéggi Niger, jéggi la sous-région, dem ànd ak Maroc, la France, pour lan? Ñu rey naar yooyu nga xam ne ñu ne ci Sahara bi dëkkee ko, nga xam ne fa la lépp ne, pétrole, gaz ak lépp a ngi foofu, ñu bëgg koo jël, la vallée du Nil. Sénégal wañu ko ànd ak France. Xale yi, ubbi leen seen bopp yi, jël leen ay yet ak i njuur, ngeen lijjanti seen bopp. Armée bi leen war a lijjanti, dama ne duñ ay góor, xamuñ duñ armée. Ñun amuñu armée sax, c'est l'armée française du Sénégal. Waaye lii Macky Sall dëkkee di rey ay nit, di rey ci soldats yi, bëgg dem posé na benn colonel. Armée bi ne yàcc mel ay góor jigéen, ñu rey ci yéen. Ñaata soldat la Macky Sall rey? Combien la Macky Sall sacrifice ci yéen? Yéen ñemu leen téléphoné, amul benn militaire sénégalais bu ñemee jël téléphone am waxtaan ak jabaram ci Ousmane Sonko. Amul benn militaire bu ne ca kaw mën a jël téléphone ne ala Ousmane Sonko liñ ko def jaaduwul la. Amul ku ko ci def. Macky Sall posé na la, wala mu wàcce la, wala mu doo dund 3 fan. Est-ce que loolu dëgg la? Kii wax loolu nag, ñu naan ko day yàq ak ni ñu gàtt nangam Sénégal, nangam Sénégal benn bopp, Sénégal mu ne su ko xar ñaar. Da ngeen di fen. Sénégal 150 bopp la. L'islam bi àndut, aada ji àndut, amul leen loo xam ne Sénégal bokk ngeen ko. Ay doqat lañ, ay ragal lañ. Ay ragal nag day làqu, aw ragal day làqu ci lu dul dëgg, ak ragal day làqu ci lu dul dëgg. Moo tax njaam gi du dakk mukk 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 ci àdduna, ndax dafa yàgg ci noonu, dafa nekk suñu deret. Waaw, dafa nekk suñu deret. Kuñ jaay xoola 600 at, ñu ubbi sa gëm di la peese di jaay, kooku dereti gor mënutu faa ne. Coloniser la musoo ba Sénégal musta bañ. Sénégal amul benn xeex boo xam ne mas na ko xeex gañe ko ci tubaab bi. Sénégalais, benn Sénégalais musta am ndam ci tubaab bi. Ba heure bi musuñu am ndam ci tubaab bi. Tubaab bi dem ba den rayloo suñuy doom, ñu rey suñuy doom. Macky Sall fi jël 42 milliards jënd ko ay balaki bomba ki bali fetal. Ay sénégalais manifestant ñaata la ci rey? Ñëpp a ngi musaani ci géej gi, ñëpp a ngi musaani ci géej gi. Te ba na ngeen gisoo kilifa diine gu ubbi gémmiñam wala gu aara gu mën a wax. Ñëpp doon ay doxat, bëgg àdduna, bëgg a dund, bëgg ne ci jàmm, yor seeni géwal ak seeni caga, ñu leen tàpp tàppal, ñu fu mu foog ngi ci suñ kaw. Man Dramé laa sant, du ma daw. Je suis dans le combat te du ma dem. Je suis dans le combat, nous sommes dans ce combat, un combat pluriel, un combat pluriel qui doit se faire ensemble. Je serai parmi ces Sénégalais qui défendraient son pays. Psychologiquement dañ cee war a wax, ndax brainwash bi ci boppam moo détourner les ambitions. Brainwash bi moo détourner les ambitions. Il y a aucun Sénégalais parmi nous Qui est certain de son lendemain. Nous sommes des animaux, des animaux. Nous sommes des minables. Nous sommes des vauriens de petit type. Nous sommes des colonisés. Nous sommes, je peux dire rien du tout. Parce que chez nous, nu fekk nu fi diñ conditionné ak diñ duma boobu ba nëgë ni suñ doom yaa ngi ni kenn jàngu ci, menn njàng matut. Suñ doom yi daw songo armée bi, ragal la dee tax ñu dem ci armée bi, ndax tubaab bi leen toqi, tubaab bi leen jàngal ñu ay bac, bachelier, kenn orienté wu leen, ñi mu ñu dugg ci géej gi. Mais taalibe yi nga xam dañoo dërkis, taalibe yi nga xam dañoo tarbiyu, taalibe yi nga xam aw fit lañ yor, ñoom mën nañu dugg ci gaal gi, géej gi, dem dee ak lekk bu laax la yemale. Mais ñi tubaab bi jàngal ay ragal lañ, xamuñu ni ñuy def, ne ci ko kër gi xuloo di xuloo ak seeni sœur. Ñu ne daal li ñuy def mooy seen nijaay leen di woo, ma de yoruma dara, ndax moo yoroon xaalis paasale ci avion yi, te géej gi wóoluwuma ko. Wóolu ko bari, day bañ na la dugal ci géej gi, day bañ dugal ci géej gi, naa la géej gi kat wóoluwuma ko la lay wax, fekk day fen. Say morom rek a jaar ci géej gi, moom la la bëgg a wax. Wala mu ne la li fi daal mu nga dem armée, boo demee armée toog fa 2 at, tasante xëy na réew mi soppiku, ah, wala mu am fi dara wala nangam. Waaye amul benn militaire sénégalais, caporal bi ci suuf laa la wax de, amul ci benn ci ñoom koy daggal bi Italie, wutal ko visa te du summi tenue bi. Dama ne capitaine ba ca suuf, waxuma la cap, maanaam xale yooyu dugg si armée door a ñëw, xale boo ci ne visa Amérique ngi nii, visa Amérique ngi nii, billet mi ngi nii, boo àggee yaa xam foo jëm. Sénégal bi la jël billet bi, summi tenue bi sànni, wala mu lakk ko, wala mu saw ci kaw tenue bi, dagg billet ñëw Amérique. Te bu ñëwee fii fekk nu fi, du manqué dara. Buy àgg Association des Sénégalais d'Amérique, ñu di ko orienté. Kon xale yooyu nekk ci armée bi nga xam ne xeex indiwu leen fa, dafa doon làqu. Te bu leen Macky Sall jëlee def ci avion sotti leen Niger, dama ne wax leen seeni doom ñu déserté, wax leen seeni doom ñu génn ci lii. Képp ku seetaan sa doom ba mu dee, bu fi wër naan sama doom ya moom laa yaakaaroon, billaay ni ma bëggee woon lu ma sa am, c'est pas vrai. Ba bu xale yi kenn dem, ku ci dem Nigéria tooñ, wuti woo fa dara. Macky Sall ci tooñ la dëkk, mi ngi nii confisqué réew mépp, jàpp Ousmane Sonko ba nar koo rey. Xale yi ci kaso bi kenn xamul lu mu toll, 100 mètres, xale yi defuñu dara, sàcc yu mag yëpp ngi ci biti génn. Da nga boulangerie moo ne ci biti di génn, boulangerie ci boppam wenn dàll Ousmane Sonko ko gën. Waaw, boulangerie ci boppam wenn dàllu Ousmane Sonko moo ko. Te Amadou Ba, Amadou Ba di day gore, liggéey nga Ousmane, Ousmane doonoon sa xarit, nga nekk ak moom, bu jubee xam nga ko, waaye buñ ko tàncee ci loo xam ne du dëgg du yoon, nga nit ci gouvernement ba nga mën ubbi sa gémmiñ. Amadou Ba, Amadou Ba, yàgg yàgg da nga bàyyi Macky Sall, yàgg yàgg da nga bàyyi, parce que ci ay fen la nekk, yow nga fekk su ko ay fen, ngeen ànd ci ay fen. Dëgg dana mës a ñëw. Ousmane Sonko dootoo ko mën a jox loxo, dootoo mën a jàkkaarloog moom. Amadou Ba, manipulation yi bu ci bokk, génnal ci lii. Amadou Ba, Amadou Ba, génnal ci lii. Juge yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ànd ak gouvernement bi, ñu teg leen fi pour ñu représenter askan wi, jël beneen troisième corps bi muy la justice, ñu nekk fi ànd ak Macky Sall, pouvoir boobu di communiquer, di tëj Sénégalais yi, di rey Sénégalais yi. Képp kuy magistrat nekk foofu ci biir réew mi, vous avez des comptes à rendre aux populations sénégalaises. Dama ne vous avez des comptes que vous allez rendre à ces populations sénégalaises. Nous sommes étouffés, nous sommes fatigués. Kenn xamatul looy def, kenn xamatul foo jëm, kenn xamatul naka la. Suñ alal yëpp sàcc nga. Man, je suis ici aux États-Unis depuis 1982, 82 ba léegi ni maa ngi fi. Lu bari fekk na ma fi. Ñoom Idriss Seck yëpp ay bandi lañ, ay sàcc lañ. Fii Amérique nag, képp koo xam ne ci yéen sa xaalis dugg na fi, man nga fi fekk. Man, je vais informer la FBI, je vais informer IRS, la police locale, les sénateurs, je vais tout informer. Ku ma fi dégg ñu ne ubbi nga compte fii def ci milliard, danaa fexe ba IRS yëg ko, Su ma nee mën naa ko, mën naa ko, dama ne la ko tàmbalee ci Macky Sall ba fii, boo ko laajee Macky, mu ne Ousmane Dramé mën na ko. Nga laaj ko Marème Faye Sall, mu ne mën naa ko. Nga laaj ko Idriss Seck bu naa fekkul ne Ousmane mën na ko. Dama ne ku ci sàcc, yéen sàcc yi, bu ngeen di rawale ba leen fi Amérique fii, bëgguñu alali sàcc. Ku sàcc ba dugal ko fii, dugal ko fii, billahi wallahi, da nga am na ñu ñàkk seen xaalis, am na ñu ñàkk seen xaalis. Waaw, Idriss Seck dafa sàcc dugg fi, dafa sàccoon dugg fi, mais bu fi dellusiwaatee ci réew mi, dana xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Te du moom dong, du Idriss Seck dong. Yéen sàcc sàcc yi, yéen ngi doxante ñëw fii di ubbi ubbi la ay compte, loolu yëpp ARS xam na ko. Da ngeen yabal seen jabar mu ñëw yi am fi une semaine, 2 semaines, dem banque ubbi compte wut social sécurité bu bon. Loolu lépp xam naa ko. Te je vais informer la FBI, je vais informer Federal Reserve, da xoola ku ma mën a informer naa la informer. Waaw, te yéen Sénégal yi nekk fii, ma di leen ñaan, kenn ku ci nekk na nga jël sa téléphone, nga téléphone sa sénateur, explique la situation des grants bi am Sénégal. Kenn ku fi nekkit loo xam sa koñ muy sàcc yeeg yëpp, il faut nga explique ko sa congressman. Il faut la représentativité bi nga xam ne moo nekk Amérique, ñi représenté, il faut ngeen informer leen. Te yéen ñi doon ay Sénégal nekk Amérique, bu leen tëb dem Sénégal, dem leen département d'État. Vous êtes menacé d'être empoisonné. Il faut aller au département d'État, ngeen expliquer situation bi. Dès votre arrivée à l'ambassade, téléphoné leen ambassade bi, ngeen agsi ngeen, agsi ngeen, mais agsi ngeen fu dangereux. Te ñi, ils sont prêts à vous mettre en prison, ils sont prêts à vous assassiner. Mooy yéen ñi nekk fi aux États-Unis, vous avez une possibilité ngeen expliquer lépp balaa dara am. Ku ci dem Sénégal, waxoo ak le département d'État. Ku ci dem Sénégal, avertir ambassade. Ki fi dem, ku fi dem laa, te la police locale bii nga dëkk, maanaam fii nga dëkk ci Bronx wala nekk ak fi nga dëkk ci police locale bi, nga xam ne yaa ngi tukki, waaye fa nga jëm nangam nangam nangam. Bu ko defee ñoom mën nañoo doon ay témoin ci yow. Waaye képp ku yolli ku dem Sénégal ba Macky Sall teg la loxo, say kayit Amérique daañu ko xotti, Amérique yi léegi sax ne jàpp nañ la, da ngay xëy rek dee ci kaso bi. Waaw, yéen ñëpp ni ngeen xam lu seen bopp. Waaw, te xam ne xeex bi du yomb. Mun leen a jógee Sénégal di bombarder réewum jàmbur, te ñoom amuñu droit fayu. Ku leen ko ay fen da leen jàngal. Waaw, Badar xeexa nga fa woon, gis ngeen ko. Waaw, foo dem Irak gis ngeen, foo dem Iran gis ngeen. Sénégal gënul dëkk yooyu. Waaw, ku ngeen bombarder dinañ leen bombarder. Avion bi fi naaw jóge ci dëkk yi dem bombarder ab jàmbur, kooku am na droit fayu te day fayu. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Vidéo bi gudd na, bëgguloo mu gudd sax, waaye mënta ñàkk, ndax ki ngay waxal, bu fekkee ne mu ngi déglu waaye déggut, ndax dégg am xel la akum xol ak ay responsabilité. Xel mi bu taataanee ant ko xol bi, say responsabilité da ngay jàkkaarloo ak moom. Waaye bu xel mi bankoo, xol bi sa ngéem, say responsabilité lenn lu ci sotti du masa am. Maa ngi ziare ñëpp. Wax ci neexul ndax bëgg Sénégal képp a tax, ak lu ngeen ma accusé baax na, waaye day danaa leen xamal leen, Sénégal dong laa bëgg, moom dong laa am. Bu ma sañoon sama doom yépp Sénégal yi nekk jàng, sama waa kër Sénégal yi nekk, man mi Sénégal laay nekk. Da ngeen di xool since 1982 may daw di wër rek, daw di wër. 82 ba nëgë ni ma ne ci àll bi daw. Maa ngi tedd nag Sénégal, ndax lu fa nit di am rek am naa ko, lu fa nit di am rek am naa ko. May sant Yàlla bu baax bu baax. Waaye la ma gënaloon, gënal ma dëgg dëgg dëgg, mooy ma toog Sénégal ma ak sama njaboot, ma toog Sénégal créer ay emploi, ndax am naa ay possibilité. Toog Sénégal ñu accepté wu ci société bi, toog Sénégal doon jullit boo xam ne damay pratiquer vrai islam, toog ci Sénégal ci samay bokk, samay dëkkandool, ñi ma màggandool, di demi ngénte, di demi tudd, di demi dëj. Waaye nee Sénégal mel moo tax ma jël samay bagage génn réew moomu. Kon ñoo ngi ziar bu baax xale yi faatu ci manifestation yi, yal na leen suñu borom tabal aljana, te am naa yaqin ne ñoom aljana lañ jëm, ndax dañoo fetal jaar.
Am naa lu ma wér ne ku ci dee àjjana nga jëm. Ñii dem sawara kay mooy nit ñi dee nga man ci dara waxoo. Ñi dem sawara mooy ñi waral lii nekk en complice ak état. Ñi war a dem sawara dëgg-dëgg mooy alkaati yi, ay doomi Sénégal yi ñooy fetal mel ni ku rey lëg, ku rey lëg di tiire ci seen kaw. Ñi dem sawara mooy ku la deful dara, doon ab jullit wala muy ab chrétien, jotewu leen dara. Ah, ñu di la fay liñ lay fay, ngay tëj, ngay tëj na garde pénitentiaire la. Man sama yooyu dañ may fay. Yow ki lay fay di la def loolu bon, nga di ko nangu. Yow ki ngay tëj muy Ousmane Sonko, jël caabi yi dem ñibbi. Yow wóor na Ousmane deful dara. Yow ñu fay la nga yaay tëj, yaay tijji, naan sama liggéey laay xool. Yéen garde yi sax da ngeen a war a lànk. Yéen garde yi, ubbi leen prison yi ni génn leen dem seen yoon. Yéen garde yi, yéen a war a defar seen ëllëg, mooy ubbi leen kaso bi, xettali doomi aadama yooyu nga xam ne leen fàttee. Yéen garde yi, ripostez-vous. Ku li deful dara dara, man bu ma doon ab garde, jël caabi jox ma, dem fii ngay tëj Ousmane Sonko, yaa koy tëj suba, yaa ko ubbi, yaa koy tëj. Billahi wallahi, damay summi sama uniforme sànni. Dama bu ma doon garde pénitentiaire, ñu ne ma caabi jaa ngi nii, yaay tëj Ousmane, yaay tijji heure yi, yaay tëj ko tijji. Billahi wallahi, sama uniforme foofu laa koy summi, saw ci kawam, door a génn prison, door a génn ba ñu delloo ma ci kaso bi. Tooñ baaxul te xam ngeen ko. Yéen garde yi, dimbi leen prisonniers yi. Yéen garde yi, yéen a mën a ubbi buntu ñëpp dem seen yoon. Yéen garde yi, vous êtes responsable, vous êtes des Sénégalais victimes, vous êtes des Sénégalais victimes. Yàq nañ seen personnalité te fayu ñu leen dara, ndeysaan, fayu ñu leen ñaari Mali. Waaw, chambre de prison nga ubbi ko, dem sa kër tëdd ak sa jabar ak say doom, sa jabar jox leen ndékki, nga ñëw ci këri jàmbur, njabootu jàmbur, doomi jàmbur, plus de 200 personnes nga tëj leen ci chambre. Boo xëy ubbi ko, tàngoor wi génn, tàngoor wi génn kee ci sa bakkan, yow war naa tax nga summi uniforme bi bàyyi. Bu leen kenn fay leen def loolu bon. Bu lépp jaaree ci yoon nag, jaar ci loi ak réglementation yu wóor, waxuma yi fi Macky Sall yi ak yi fi tribunal Sénégal yi, man ngeen di liggéey normalement. Mais actuellement, garde pénitentiaire, yéen a ngi mooy Yàlla, yéen a ngi ci bàkkaar. Te billahi wallahi, ku dee ci yéen ci lii da nga dem sawara. Man Ousmane Dramé maa ko garde pénitentiaire lay wax. Dama ne yéen ku dee ci lii, xool leen li ngeen di, xool leen li ngeen di def, xool leen li ngeen di def. Ku dee ci lii, ku ci dee ku ne, billahi wallahi, boo dee dem sawara. Ousmane Sonko, mu wóor la kii jotu leen dara, defu la dara, ak njabootam la ñu gis ki ñu koy tooñ ngeen di ci dëkk bi xam lépp, ñëpp ko doole ko jàpp ko indi ko tëj, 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 ngay tëj ak karaj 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 ak di ceene. Garde pénitentiaire, dama ne xool leen lii ma leen di wax, ma dellu di ko waat, billahi wallahi, su ngeen sowewul jullit yi, bu ngeen leen sowewul, parce que dañ leen ñëpp dañ leen tooñ, bu ngeen leen sowewul wala ngeen di leen gëdd ka saaga ak forcé, giñ naa ci barkem Njool Màkka ne ku ci dee da nga dem sawara. Ba ci politiciens yi ak yenn xalif généraux yu bari sawara lañ jëm. Xalif généraux yu baree bari de, tudduma kenn. Billahi wallahi, duñu xam fu àjjane. Bu ne salaamaaleykum baar sàq la karawaas yi dal, salaamaaleykum baar sàq karawaas yi tàmbalee dal. Liñ lekk fii te lewut ci bàmmeel lañ koy waccoo. Ak baar sàq suñ lal bu bon ci la ñuy tëdd. Bon baaxut. Kan del si ci lislaam ji nga xam ne moom la fi Yàlla wàcce, indi lu Alxuraan lañ war ci sukkandiku. Ñoom Sëriñ Tuubaa Mbàkke ñi fi nekkoon, lu baax liñ leen xame ak bañ, dañ daan defar rek, defar ba mu sotti, am ñu dikk ne ma rek maa koy lekk, di ko lekk nag. Te loolu du dëgg, du yoon, du moom dong, tarixa yépp laay wax, bawuma benn. Waaw, kenn ku ne fa nga bokk, booy wax ca ngay wax. Moo lu ci ëpp muy tudd yoonu Sëñ Tuubaa wi. Am naa ci droit, ndax li ma ci gis neexuma, danaa ko wax. Waaw, ay Baay Faal yi xamuñu fu ñu jóge, xamuñu sax luy Baay Faal, xamuñu ko. Duñu am liggéey, wala ñu ci armée bi, wala ñu jël gaal gi, duñ ko def. Yor sa këll wër di yalwaan, yor sa kuur di wër di dóore, Loolu Sëñ Tuubaa mosu ko santaane fenn. Baay Faal bu ci jàkkaarloo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne kii yow lu la xaañ? Mooy man ab Baay Faal mooy dóor kuur gi. Sëñ Tuubaa Mbàkke nag waaw luy Baay Faal bu ko def lii lu mu doon? Mu ne Baay Faal daal moom sama léget bi Baay Faal moo dóoroon kuur. Billaahi wallaahi Sëñ Tuubaa du bég. Moo tax dal leen, dal leen, jël leen gaal gi ngeen ñëw fii liggéey, wala ngeen jël gaal gi dem Espagne, jël leen gaal gi dem feneen, wala ngeen sol uniforme dem ci armée bi comme ni ko seeni borom defee. Bu leen làqu ci ñeg bi di ruur tool bi. Ñaar yi wax yépp ci kër sëriñ si, ñu dugg ci ñeg bi di ruur tool bi la, wala ku génn ci ñag bi, ki génn ci biir tool bi daw dugg ci ñag bi ñu ko ruur tool bi. Te li ko war rek mooy koo seen defe ne jongo ma rek nga war koo takk, maanaam koo seen taadoo rëy rek nga takk, mu jur la doom yoo xam ne ci biir ñag bi ñaam bi ju fi nekk ñu lekk ko, parce que fa nga sëy sëyoo fa. Xotti taat bu leen ci wéeru di takk soxna, ab xeesal bu xonq bu leen ci wéeru, greffage bu dem ba ci xotti taat bu mu leen yëngal ba yéen sëriñ su ndaw ngeen dugg ci li ngeen di jur lépp lu baax du ca ne. Ay kaña ngeen di jur yi ci biiru tool, ñaam bi yépp daañu ko lekk. Peace and love, maa ngi ziara man la Seydina Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Yàlla man, Yàlla xam, Yàlla rek a attan, Yàlla mooy décider, mooy dogal lépp. Yàlla am nañ droit ñaan ko, ñaan ko mu di jàmm ci suñu réew, dellu si am xel ci nun ban mën a bokk doon ay jullit yu wér. Suñ mbokki chrétien it ñu baax lañ, ban ànd ak ñoom ba nëgë ni benn coow amut, tarixa ngay dégg. Moo suñ mbokki chrétien it nañ leen jox cër, jox leen respect. Comme ñoo am nañ fulla, am nañ fulla bay toppatoo seen bopp ci suuf, yéen war ngeen amu mat ak mat bay toppatoo seen bopp ca kaw. Waaw, ca kaw mbir mi loolu dong la. Kon maa ngi ziar bu baax su mbokki immigré yëpp nag, yal na Yàlla defal jàmm. Te yéen immigré ñu ànd nañ ànd rek, ñun immigré nañ ànd. Yàgg naa ci àll bi, man doyen laaj plus de 42 ans nga ne ko ci àll bi, kon xam nga lu ci lu bari ëpp na ko fuuf. Tax 1975 laa jóge Sénégal, 1975 laa jóge Sénégal. Kon lii may wax ak yi nekk France, Allemagne, Belgique, damaa wër Europe door ñëw fii en 82 aux États-Unis. Kon bu ma waxee day am solo. Bu ma waxee rek war ngeen a gëm ne kii ni wax dëgg la. Bu ma waxee war ngeen ne kii kat ci xam-xam la ko teg. Man mënu maa doon fanatique, mënu maa doon fanatique. Waaw, man du ma dongo bu ni gàlli tànk, ku ma tegi tànk man la teggil. Du ma dongo buy bës nit, du ma bësee maa lànk. Waaw, sama kër samay pexe avant tout. Peace and love, jaa ngeen jëf, yal na Yàlla suturaal ba arrêté ko fi beneen yoon.